لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi janoog ñun duñu seetaan, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax. Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Muntaxa. Bu nu sukkandikoo ci laaj bi nga xam ne laaj nga ko, mooy lan moo sabab sëriñ Basiiru sanc Touba Mbul? Li ko sabab day du lenn lu dul dundal xam-xam. Dundal xam-xam buñ ko waxee nag, jaamu Yàllaa ngi ci biir, topp sunnaa ngi ci biir, taxaw sax njaboot a ngi ci biir, jàng ak jàngale ngi ci biir, lépp ngi ci biir, dara génnu ci baat boobu. Loolu rek moo doon yi lay sëriñ Basiiru sanc Touba Mbul. Mi ngi ko defee woon it ci ndigalul sëriñ bi, donte ginnaaw sëriñ bi la ko sanc, ndax yëgu woon na ci sëriñ bi, sëriñ bi jox ko ci ndigal ba jox ko ñaan gu mu waroon a def ci barab bi. Bi mu koy waaj, suñu borom dogal sëriñ bi làqu. Bi sëriñ bi làqu nag, mu ne tekk tuut, bàyyi ba demuk sëriñ bi dal, mu door ko sanc. Sëriñ bi mi ngi fi jógee 27, moom mi ngi sanc barab bi 1929, 2 at ginnaaw demuk sëriñ bi. Waaye ci ndigalu sëriñ bi la ko defee woon, boobu sëriñ baa ngi njaareem. Kon yilla ji moo doonoon dundal xam-xam. Laaj bi nga ci tegit mooy ban taxawaay la amoon ci dundal xam-xam googu. Ginnaaw bi sëriñ bi sancee barab bi, tudde ko Touba Mbul, dafay def daara. Kër la njëkk a samp, def kër gi daara, ndax loolu rek moo ko taxoon a jóg, di jàng ak a jàngale, di taxawu njaboot gi ngir ñu mel ni ñu war a mel, te li war a ne ci ñoom it ne ci ñoom. Loolu it suñu borom dimbali na ko ci bu baax a baax, am na ci la mu bëggoon. Sant nag suñu borom, sant ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko joxoon ndigal li. Ci ban taxawaay la amoon ci xam-xam moomu nga xam ne moo tax mu sanc barab bi? Taxawaay bu rafet, bu ràññiku, bu ànd ak pësteef ak pas-pas ak yitte, ndax lu sotti yitte ko sottal. Te sëñ Basiiru radiallahu taala anhu def na yitte bu baax a baax ci barab bii di Touba Mbul, def na yitte bu baax ci xam-xam, def na yitte bu baax ci njaboot gi, waaye dara neenu ca. Suñ borom dimbali na ko ca, defal na ko ca tawfeex ju kawe njort, ndax ñi fi indi woon ni leen waajal ñëpp, suñ borom dogal na ci ñoom waajtaay wu mucc ci ayib woo xam ne koo ci jonjool ci ñoom da nga yëg ak mat ak fees dell ak mel niñ war a mel ak jikko yu rafet yoo xam ne lamboo nañ ko. Koo ci daan nag mën nga am kumpa ci moom, waaye koo ci jaxasool wala nga jege ko rek, da nga xam ne kii nga dendal wala kii nga jaxasool, li war a ne ci moom mi ngi ci moom, en tant que kilifa diine, en tant que sëtub Sëriñ Tuubaa, en tant que taalibe Sëriñ Tuubaa, en tant que ab julit, ndax ñoo ñëpp dajewoon nañ fi. Bi mu yoree daara ji ab diir nag, suñu borom dimbali woon na ko mu dema dema dem ci yitte ji nga xam ne am na ko ci xam-xam ak dundal xam-xam, dem ba indi fi Sëriñ Habib Mbacke ngir mu jàppale ko ci dundal xam-xam googu nga xam ne bëggoon na xam-xam dund ko ci barab bi. Barab bii ñu nekk moo doonoon kër Sëriñ Basiiru. Jamono yooyu Sëriñ Habib mi ngi Daaru Rahman. Bi suñu borom dogalee nag mu mën a jot ci moom ginnaaw bi mu jaaree fi mu war a jaar ba indi ko fii ci Touba Mbul, Sëriñ Basiiru ci ak ñoram ak ci xam-xam ñor gum ko ñor ak mën a warmaal xam-xam ak ku xam-xam ne ci yow, loolu daa sabab mu daal di génn ab néegam jébbal ko Sëriñ Habibu, muy néeg bii nga xam ne moom ngeen di seen, muy néeg siyaar bi. Moom la sëñ Basiiru mi fi nekk yeesal, tudde ko, def ko néegub siyaar ngir wormaale ko woy juróom yi nga xam ne ñoo fi doon jaamu Yàlla. Sëñ Basiiru fi la dëkkoon. Bi sëñ Habibu ñëwee it, mu jébbal ko ko moom mu dëkk fi li mu fi nekk lépp. Bi mu fi jógee nag, kenn dëkkatu fi, dañ ko def néegub siyaar, def ko néegub barkeelu. Sëñ Basiiru génn néeg bi jox sëñ Abibu, génne waa këram it jox waa kër sëñ Abibu. Fekk booba kër gii ngeen seen, bunt bi mi ngi ubbee woon penku, uuf penc mi, jàkkee sëñ Basiiru mi ngi woon ci kanamu kër gi. Bi suñ borom dogalee na sëñ Abibu ñëw, sëñ Basiiru daa di dagg penc mii nga xam ne mooy pencu Touba Mbul tey, ci làkkam la bokkoon. Da cee dagg 100 mètre def ko am penc, daggaat 100 mètre def ko kër, jox ndigal sëñ Abibu mu wëlbati buntu kër gi jàkkaarloog penc mi, moom it mu uuf penc mi, ñoom ñaar ñu bokk seq penc mi. Te loolu lépp feeñal ñor ko xam-xam ñor ak orma jum jëmee ci borom xam-xam moo indi woon taxawaay boobu. Loolu di bind boo xam ne mboolem ñi nga xam ne dañoo yittewoo xam-xam waroon ñoo roy sëñ Basiiru ci taxawaayam boobu, Ci pas-pas boobu, ci pësteef boobu ak gis-gis boobu, ndax xam na ne Sëriñ Habibu moom ku amuk taalibe la, ku amuy teggin la, ku ko rafet la itam, ku ko rafet la itam. Waaye taxut mu doyloo loolu, moom teewul mu yëg ne ku mu war a warmaal la ngir Yàlla, war koo warmaal ngir Sëriñ Tuubaa mi ñu bokk, war koo warmaal ngir xam-xam bi suñu Borom def ci moom, tax mu jëme ci moom orma jooju. Waaye Sëriñ Habibu delloo lépp moom, def lépp addi Sëriñ Tuubaa, bootu ci ginnaawam, di rafetal aw doxinam ci ginnaawam, rafetalin wu rafet woo xam ne ñi jamononte ak ñoom gisoon nañ bu baax ne seenu ànd moom, macha Allah, tawfeex feeñoon na ci lool. Yàlla na law ba ci njaboot gépp. Léegi Sëriñ Abibu, Sëriñ Basiru jox ko ndigalul mu wëlbati bunt kër gi, ñu bokk séq penc muy fii nga xam ne fi la jàkka ji nekk tey. Mu wéyal liggéey boobu ci xam-xam. Sëriñ Basiru bàyyi ko daara ji, rafetale ko, muy féetewoo njàngalem xam-xam mi, boole jàng alxuraan ak di jàng xam-xam. Kàngam yu baree bari suñu Borom dogal nañu feeñee ci barab bii, kàngam yu bari ci njabootu sëriñ bi. Am na ci ñoo xam ne sëriñ bay seen wayjur, Sëriñ Basiru. Am na ci ñooñ it ay magi Sëriñ Basiru wala ay rakki Sëriñ Basiru ñoo doon seeni wayjur. Ñu baree bari ci doomi yoon wi jaar nañ fi. Am na liggéey buñ ci liggéeyoon boo xam ne baax soo buñ ci defoon boo xam ne mbooleem ñi suñu Borom dogal ñu ràññi ko bokk ci ñi nga xam ne fii lañ génnee ci keppaaru Sëriñ Abibu ak ci taxawaayam, tur yu bare bare mas na leen ca tudd. Baax bi damaa jegewut nekkoon ñu tuddal la ay ab lim ci tur yi nga xam ne génn nañ fi, waaye njabootu Sëriñ Abibu ñoom ñëpp, Sëriñ Muntaxa mii nga xam ne mooy xalifa général des mourides, noo ngi ñaan sama Borom mu yàggal ko fi te wéral ko, dolli ko sutura bu baax. Bokk na ci ñi nga xam ne ci barab bii lañ leen waajale. Bi Sëriñ Basiiru di indi Sëriñ Habibu fii ci Touba Mboul, fekk na ko boobu moom mu nekk Mauritanie di jàng. Waaye Sëriñ Basiiru du ko daal di bind leetar jox ko ndigalul mu ñibbisi. Bi mu ñëwee wéyal njàng mooma ci Sëriñ Habibu, ndax booba fekk na Sëriñ Basiiru doyloo ci Sëriñ Habibu doyloo goo xam ne kenn kuy jàngale xam-xam ci jamono jooju ku ci gënoon a doy Sëriñ Habibu daanaka mënees na ne amul woon. Donte ñëpp ko doyoon nag, waaye rek suñu Borom daal ci Sëriñ Habibu la ko xiiroon. Sëriñ Habibu it xamoon loola, def yitte bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Basiiru di liggéeyloo ci njaboot gi. Amoon ci taxawaay bu rafet, féetewoo jàng, jàngale ak jaamu Yàlla ak liggéey. Bu waxtu dem tool jotee mu ànd ak gone, mu soññi gone yëpp ñu dem ci tool ya. Su waxtu dem ci jàkka ja jotee mu soññi dong yëpp ñu dem ci jàkka ja. Su waxtu jàng jotee mu soññi dong yëpp ñu jàng. Nga xam ne ñett yii lañ fi nekke woon. Ba fii ni wax yéen it, loolu suñu Borom dogal na mooy wéy ci barab bi. Képp ku fi mën a nekk it, yitte jooju mooy ji nga xam ne moom nga fi doxal, muy jàng, jaamu Yàlla ak liggéey. Moo taxoon Sëriñ Basiiru sanc ko, loolu la fi doon dund moo ko njabootam, moom la fi Sëriñ Abibu mi mu fi indi woon doon dund ak dong yi mu fi nekkaloon. Loola it moo fi ne ba tey jógu fi. Lii daal moo doonoon yillay barab bi, muy barab bu am taarix nag, di barab bu yàgg, barab bu saf sàpp diine, bu saf sàpp xam-xam, barab boo xam ne itam yàgg naa dund lu baax lool, ndax mag ñooñu nga xam ne nekkoon nañ fi, biñ fi nekk, nekk fi jafe woon na lool. Fi mu ne lépp yomb na, lépp yéwén na, lépp tawfeexe na, waaye yitte ju kawe kawe la Sëriñ Basiiru amoon bi mu fi indi Sëriñ Abibu ak bi mu fi ñëwal boppam. Ndax booba fi mu ne nii ñi ngi jàmbat yoonu Touba Mboul, ñi ngi koy jàmbat, teewul ni mu mel nii ñi ngi koy jàmbat. Léegi kon ku fàttaliku ba nga xamee ne moo jiitu woon jamono ji, nan la yoon wi meloon booba? Dëgg la, dëkk bi soriwul, waaye nag dafa xaw a làqu te yoon wi it amu melo. Loolu feeñ ci ba nga xam ne dikk gi ni mu waroon a yombe, yombe wu ni, te teewul gis nga yitte ji Sëriñ Basiiru amoon ak Sëriñ Habibu ak mag ñu baax ñi fi nekkaloon, ba taxawal fi liñ fi taxawal, samp fi liñ fi samp, dij fi liñ fi dij, ba loola ne fi ba nëgëni. Yitte jooju nag, ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo toll jamono te sunu Borom dogal ci ñoom ñu man dara te doon nit yi diine, mbaa ñu doon ay dongay daara yoo xam ne dañ leen a waajal bañ génn ci daara, war nañoo roy mag ñu baax ñi ci seen yitte jooju, ndax moyen yi nga xam ne gone yi am nañ ko, bu ko mag ñi amoon moom, kon moom kenn waxatu ko, kon danañ liggéey lu yaatoo yaatu, ndax amoon nañ yitte. Te nit bu amul yitte rek, pour mu dem fu sori dana jafe lool, ndax lu sotti yitte ko sottal. Kon doxin woowu mag ñi doon dox, waras na ci roy bu baax. Kon bu ma desaate ci kàngam yooyu nga xam ne génn nañ ci loxol Sëriñ Habibu ci taxawaayu Sëriñ Basiiru, Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides ca la bokk, ci ñin waajale fii la bokk. Rakam Sëriñ Abdul Hakim fii la gane àdduna, fii la jànge itam. Sëriñ Fallum Sëriñ Basiiru noonu, Sëriñ Moustapha it jaar na fi. Bari na ci doomi kilifa yi ñoo xam ne seenu njaboot nekkoon nañ fi. Sëriñ Abdourahmane mii nga xam ne tey jii suñu Borom defal na ko sutura ba daanaka mën naa ne àdduna bépp lay jàngal, ndax ku jotiwut fi moom itam yaa ngi diglu ay bandam wala ay kasetam wala ay waxtaanam wala am njàngaleem, di toog fa nga toog di jàng ci am njàngaleem.
Moom itam fii la suñu borom dogal lis ko waajale lépp, fii lañ ko waajale. Lim jàng lépp fii la ko jàng ci sëriñ Abibu, moo magam sëñ Basiiru Abdul Xuddus. Yàlla na suñu borom yàggal leen fi ñoom ñëpp te wéral leen te saxal xam-xam ci ñoom, ñu di ko dund, di ko dundal. Liggéey mag ñu baax ñi nga xam ne moom lañ jëmbatoon ci ñoom bi ñuy nekk fii, loolu wéy ba faaw. Lii daal moo doonoon yillay barab bi, moo doonoon it cosaanal barab bi, moo doonoon yitte ji nga xam ne moom la sëñ Basiiru amoon ngir taxawal barab bi, muy barab boo xam ne dundal xam-xam képp a taxoon mu sanc ko. Dundal xam-xam te mooy sax ci jaamu Yàlla ak tërbiya dongo yi, waajal leen bañ am jikko yu baax yu mën a jaamoo Yàlla, mën koo jëflante seen morom yi jaam itam. Waaye nag tàggat yaram yi ci wàllu liggéey it, ba ku fi jógee mënal sa bopp, ba kenn du la yab. Bu ma desee ci beneen laaj bi te mooy bu jëm ci daara ji. Daara ji it doxin woowu nga xam ne moom la sëñ Basiru tàmbalee woon ci sëñ Habibu, loolu mooy yooyu ba tey rek. Liñ fi nekkee mooy ñi ngi jàng alxuraan, di jàng xam-xam, di dem ci tool yi liggéey. Ndax daara ji li muy dunde da koy bay. Waxtu liggéey jotee dañuy ruuj tool yi, dem ci tool yi, danañ bay dugub, danañ bay gerte, danañ bay ñebbe ak leneen luñ ci mën a boole. Waaye ñett yooyu daal mooy li nga xam ne moom ci li gën a fës ci liggéey bi ci la bokk. Ñebbe ja ba noppee lépp dañ koy daal di indi ci daara ji, def ko mu bokk ci li dongo yi jëfandikoo. Njaay ni fi ne yëpp seen xol dana sedd. Cere ji itam, dugub ji bu ñëwee, buñ ko bojjee ba noppi dañ koy yóbbu Tuubaa, def ko ay cere, delloosiwaat ko ngir dongo yi di ko jëfandikoo ci diiru noor bi yëpp. La da nga xam ne mooy ñore ci gerte gi it, sëriñ bi yóbbu ko Tuubaa jaay ko, jël njëgg jënde ko ceeb ak diwlin ak yi nga xam ne moo war a jëm ci yitte daara ji, ci loo xam si yitte woon nañ ko, moo xam lu mu war a tabax la wala lu mu war a liggéey la, loo xam daal moom génnu daara ji. Liy ñore ci tool yi lépp daal ci biir daara ji lay dellusiwaat ci kaw taxawaayu dongo yi ak seen pastéef ak seen pas-pas. Wax dëgg Yàlla, te dara lañ ci jubluwul nag lu dul tàmmal leen fàggulu lew ak tàmmal leen coono ba bu ñu fi jógee ak yaafus bañ leen a yomb. Ndax itam da sa war a boole jàng ak tërbiyewu ak tàggatu ak liggéey. Lu ci nekk dafa am avantage bu muy jural ki nga xam ne moo koy def. Ndax nit ki boo ko jàngalee rek yem ci te tërbiye woo ko, mën naa am njàng waaye jikko mën naa bañ a rafet. Ndax tërbiye ci la ñuy defaree nit. Boo ko jàngalee tërbiye ko rek yem ci te liggéey loo ko it, mën naa ker, maanaam du sawar, day amuk tàyyel. Moo tax na sëñ bi tegoon bëtam ci ñett yooyu: jàngal gone gi ba mu dañu réer, tàggat ko ci jikko yu rafet ba kum jëflanteel du ko xeeb, waaye tàggat aw yaramam ci liggéey ba bu jógee ci daara ji mën a tàmm yëngu, mën a liggéey. Ndaw yu bare bari yoo xam ne si mënee su leen yënguloo wala yombuñoo yënguloo, la ko indi mooy dañu leen a tàggatut ci yëngu. Nit bu tàggatoo ci yëngu, dana àgg ci bu toogee sax day xat, ndax tàmm gi muy tàmmal aw yaramam yëngu moo koy empêché ba nga xam ne moom du bëgg a toog. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam ne moom lañ fi nekkee. Suñu borom mi ngi def sutura ci liggéey bi itam, dongo yaa ngi jàng, ñu ngi mokkal. At mu jot dana am ab lim bu fi mokkale, moo xam mu néew, moo xam mu bari, waaye at mu jot suñu borom dana defal sutura ba dana am ñu tari kaamil. Loolu it ñoo ngi ci sant suñu borom bu baax a baax. Ñu ngi jàng alxuraan, ñu ngi jàng xam-xam, ñu ngi dem ci tool yi liggéey. Te loolu moom la fi mag ñi nekke woon, moom la borom daara ji bëggoon, moom la sanc woon daara ji. Loolu it mooy dox ba nëgëni. Waaw, lii daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko cee leeral. Bu fekkee amoo beneen laaj. Ban yëg-yëg lañ am ci ngan gi, ci sëriñ bi ñëw gi mu fi ñëw? Xanaa nag yëg-yëg bu fort, bu kawe, ndax gis nañ ne bu dikkee diir bi mu fiy def ak su néew, dana yëg soppiku goo xam ne dëkk bi dana ko soppiku. Soppiku gi ma jubloo wax nag mooy danañ yëg ruu yu dundaat ci ak dikkam, ruux yuy dundaat. Te dikk gi am na njariñ lool, ndax bu ñëwee pas-pas yu bare bare dana yeesaat, pëstéef yu bari dana feeñaat, yitte yu bari dana yëkkati ko waat. Waaw, loolu des na ko yëgee ci ngan-ngan ni, ndax liñ baaxoon a gis ci kilifa mooy kilifa goo xam ne bu julli jotee day waaj daal di dem ci jàkka ja ànd ak mbooloo ma julli ji. Waaye nag waaj ba njëkk dem ba ci jàkka ja toog di xaar julli, loolu moom mosuñu ko gis ci genn kilifa gu dul Sëriñ Muntaxa. Te sunu Borom dogal na ci moom loolu. Am na ci at mu fi ñëw moo xam ne waxtu julli bu daan jot day ñëw ba ci jàkka ji toog fa di xaar julli. Loolu yitte mënu ko weesu. Ñi nga xam ne ñi ngi ko doon roy te daan gis loolu yëpp, seeni xol mi ngi dundaat seen borom, seen ruux di dundaat seen diggante seen borom. Kon ñëw gi am na njariñ. Ñi ngi ciy yëgee daal ruu yuy dundaat, xol yu bees tàq, pësteef yu feeñaat ak yitte joo xam ne si dana yëkkati ko. Du mbooloo mi, du ñam yi, du leneen, waaye Sëñ Muntaxa roof gi muy roofaat nit ñi ci yittey jaamu Yàlla ngir jëmmam ju tedd ji, loolu bokk na ci li nga xam ne danañ ko yëge ci ngan gi. Mooy bu ñëwee dañuy amaat yitte bu baax ci lu baax, ndax pas-pasam ak pëstéefam Bu ñëwee doo yëg dara, xanaa nga ñàkk yëg-yëg, waaye képp ko xam ne yaa ngi yëg-yëg, da nga yëg ci Sëñ Muntaxa ak yeesaat peq sa diggante ak sa borom, sa diggante ak Sëriñ Tuubaa itam, ci wàllu pas-pas ak pëstéef, ndax ay kàddoom benn la. Li sëñ bi ne woon: alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilan wal baatilu baatilan laa yanqalibu xaqan. Dëgg moom dëgg rek lay doon, du soppi mukk. Loo doon boo doon baamu dëgg 100 yoon it, benn baat rek ngay mën a waxaat, benn baat rek mooy dema ko ñëw. Sëñ bi li muy wax lépp genn kàddu la, dara du ci génn dëgg. Li muy wax lépp genn kàddu la. Li tax mënta soppiku mooy daa doon dëgg, te dëgg moom benn benn melo rek la mën a yor. Saa boo waxee da nga yëg ni waxam moom weesuwul jëme jaam bi ci boromam ak jëme ko ci Sëriñ Tuubaa képp, soññ ko jaam Yàlla, soññ ko it ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Am murit foofu la war a nekk, daa war a di jaam Yàlla, di liggéey Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Muntaxa saa buy wax ay kàddoom, loolu moo ci gën a fës, moo ci gën a feeñ. Kon li ñuy yëgee ci ngan gi mooy pas-pas yu yeesaat tàq te jëmmam ji rek waral ko, pësteef yu beesaat te jëmmam ji waral ko, yitte ju yëkkatikuwaat te jëmmam ji waral ko. Te lépp na daa daje ci moom, buy wax mu feeñ ci moom, buy jëf mu feeñ ci moom, buy doxin muy feeñ ci moom. Loolu daal moom bokk na ci li nga xam ne yëg nañu ko ci ngan gi. Barab bi dana ci dundaat ci wàllu économie bu baax, ndax fu ne la nit di jóge, jaaykat yi di ko yëg. Wax dëgg Yàlla, buñ sañoon muy ñëw ñaari yoon ci at mi mbaa sax lu ko ëpp, waaye nag lu dul doy, lu ci waaye am mu doy. Noo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te defal ko sutura bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla suturaal. Noo ngi koy ñaanal guddig bëccëg, suba ngoon, suñu borom suturaal ko, ndax sutura mooy lépp. Ku Yàlla yiir mbalaanum sutura, lu mu tëradi tëradi ay tànkam du feeñ. Kon Yàlla na ko Yàlla suturaal, suturaal nu ci moom, suturaal ko it ci murit yëpp, rawatina jullit ñëpp, barkeb Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.